Bassin bi.
Bassin bi, ok.
Mais grâce à vos services, démb ñoo ñëw jàppale ñu si. Sur votre recommandation, fexe nañ ba affaire bi léegi mën naa amatu benn problème.
Excellent.
Maintenant li ñuy def mooy, am na ay yeneen chantier nekk Alaaji Paate.
Alaaji
Sa service tamit ñoo ngi fay taxaw di xëy def liggéey bu rafet. Mais maa ngi fa def canalisation xam te ni pavage drainage dañ ko def, kon def APIX. Mais bëgg nañ tam benn canal des eaux pluviales. Population ñoo ma ko demandé, te man yéen autorité laa ko mën demandé.
Amul problème.
Comme ça ngeen taxaw ñu si.
Incha Allah.
Incha Allah mu problème Alaaji Paate, ñu fexe am canalisation mu jaadu. Ñu fexe def lépp lu mu war a def. Man maa ngi fay def ay liggéey ak ça, parce que tabax naa trois écoles Kër Massar. Mais yow kooku dañu xam sa compétence ak sa xam-xam. Yow li ñuy aidé ci Kër Massar, gisaguñ ku ñu fi aidé ci Kër Massar lu toll. Ñun dara gondiwuñu, lu ñu wax dafa nekk dëgg su ñun. Mais da nga def benn liggéey bu remarquable, extraordinaire. Yow ak AGETIP. AGETIP aussi, pavé yi nga fi gis yëpp, moom moo ci aidé, moom moo ci dimbali. Dem naa ba jënd ñaari machine pavé. Mais dafa nga ni ma: monsieur le maire, pavé yi nga machine nga jënd nii, mu ñu li liggéey li nga soxla. Bàyyi ma ñëw en appoint. Mu liggéey liggéey bu extraordinaire. Man dara gondi ma, lu ma wax xam nañ ko, parce que PM xam na ma ci loolu. Man dëgg laay wax nit ñi, moo tax di wax ci nit dara. Mais ma sant la devant tous les Sénégalais et les Sénégalaises, di remercier le ministre Balla Moussa Fofana ci taxawaay bi mu am, parce que li ñu woote ci réew mi, c'est ça en fait. Bu nee rupture, c'est ça. Daa boulevard bi ngeen gis, 238 millions la commune de Keur Massar Sud financé woon pour defar ko. Mais tey bu ñu tegalee xaalis boobu ba ñu ngi ko def rapport da ko feneen, parce que c'est grâce à eux. Ñoom ñu en appoint, ñëw jàppale ñu, dimbali ñu pour ñu def non seulement pavé ko, mais non seulement ñu ak aménagement bu am solo, parce que boulevard moo tax place l'Indépendance, parce que deux sens la.
Absolument.
Boulevard bi toll amul Sénégal. Maintenant aménagement bi ñu fi war a def, incha Allah avec le ministre, parce que PM moo doon ñëw tey, mais malheureusement le président de la République moo ko yónnee mu dem Gambie, dem taxaw ko foofu, moo tax ñëwul tey. Ki mu yónnee daf ñu doy sëkk, parce que moom meneen PM moo ñëw tey si ñun. Moo tax fekk mobilisation am doole, dafa jaar ma xamal population bi ñambaarte ak liggéey ministre population yi. Bi mu ñëwee ba tey, ñun avant dañu nekk ay opposant. Suñu fonds de concours, fonds de dotation, ma nekk 275 habitants, 40 000 francs la mën a jox par année, 40 000. Dem joxe ñoo xam 600 000 habitants lañ jox leen neuf 90 millions, parce que bokkuñu ak ñoom parti. Mais ñoom bu ñu ñëwee, ñëpp la yemal au même pied d'égalité. Fexe changer loolu. C'est la première fois ren commune Keur Massar Sud jot benn fonds boo xamante ni mooy fonds des collectivités territoriales. Moom moo ñu ko jox. Yaa ngi dégg? Kon kii moom bëgg ngeen tàccul ma ko ak doole. Wax ma pour politique, mais dama koy wax pour jaafal le préfet du département aussi. Maa ngi koy sant di ko gërëm ak le sous-préfet. Ñoo ngi def liggéey bu extraordinaire, liggéey bu am am solo. Les députés aussi du département ñoo ngi ni doog a falu. Ñoo leen di ñaanal ñu xam ne Kër Massar département bu am ay problème la. Ngeen foo ngeen dem taxaw leen Kër Massar, parce que moo tax ñu fal leen. Ñu jaajëfal leen, gërëm leen, sant leen, jox leen seen taxawaay, seen cër, parce que li ngeen seen taxawaay am na solo ci Kër Massar. Waaw, Mohamed, ñoo lay gërëm di la sant. Suñu jigéen nañ fi ak ana am na keneen ku des. Yaa ngi dégg, may ange mu ngi noonu si ginnaaw, yaa ngi dégg. Ñoo ngi sant l'ensemble des députés yi am falu Kër Massar, parce que Kër Massar moo ñu tax a jug. Kër Massar moo ñu intéressé. Kon képp ku xeexal Kër Massar, man bi laa ngay dooleel, parce que man bi xeex bu jot dama ko xeex ba mu jeex tàkk. Kenn dootuma président sénégalais. Dem naa kaso un an si ndax Kër Massar ak sénégalais yëpp. Kon tey bu ñu amee ñëw jël relève bi, dañ leen sant gërëm leen ci loolu. Kon ñu sant leen ñëpp, l'ensemble des députés yëpp. Ngeen xam ne tey Ousmane Thioub aussi moo ngi fi, ak kan ak kan lañu fàtte député yi, ñëpp ñëw nañ. Ak honorable Ousmane Thioub aussi moo ngi fi. Ñoo xamal la ko ci kanam ministre bi xam te moo fi Ousmane Sonko moo fi taxaw. Par respect bi ñu ko war a jox, kii bu ñëw Ousmane Sonko moo ñëw, ndax moom Ousmane moo war ñëw, mu yónni ko mu ñëw. Kon tey Ousmane Sonko lañu gis suñu kanam, muy Balla Moussa Fofana. Kon cër bi ñu jox Ousmane moom la lay jox, seen ñëpp moom la lay jox. Kon monsieur le ministre, ñun suñu xol dafa am dafa sedd ci yow bu yàgg, ndax yaa njëkk taxaw ne xam-xam du pexe, ñaan day théorie, waaye bi nga ñëw nga commencé pratique, ndax Kër Massar gii ñëpp gis nañ changement bu éclatant c'est grâce à lui. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, merci.
Voilà, kon.
Tout à l'heure, on fera la déclaration officielle, mais remercier vraiment accueil bi nga xam ne le maire defal na ko représentant gouvernement bi. Merci beaucoup.
Voilà, kon mu ngi noonu, mu nekkoon kàddu yi ki nga xamante ne moom moo di monsieur le maire Bilal Diatta, waaye également ki nga xamante ne moo di le ministre de l'urbanisme di Moussa Balla Fofana. Kon mu daal di ko jottali li nga xamante ne moom moo di les doléances yi nga xamante ne ñoom la population bu Kër Massar am, rawatina Kër Massar Sud nga xamante ne moom mooy le premier magistrat de la ville. Kon kon moom le ministre war a defee li nga xam te moo di sa déclaration ca kanam. Voilà, kon ñu jéem a fexe rek am ko.
Voilà, kon mu ngi noonu, ñoom ñaax ba tey, les deux autorités, di ki nga xam te moo di le premier magistrat de la ville accompagné du ministre de l'urbanisme. Ñu ngi noonu di avancer kon jëm fa nga xamante ne kon foofu la ñu war a defee li nga xamante ne moom mooy di cérémonie bi. Moom Moussa Balla Fofana. Mu ngi noonu, ñu jëm a dem rek kon placé wu kon fa nga xamante ne foofu lay defee lii di déclaration, moom le ministre Moussa Balla Fofana. Fan si Kër Massar, c'est à Kër Massar Sud, ah, Kër Massar Sud, jusque ci li nga xam te moo di ci boulevard bi foofu, ci en face li nga xam te ne moom moo di siège bu Pastef Kër Massar Sud. Foofu la ndaje mi di am, foofu la xew mi di am. Kon mbokk yi, instant bi ministre bi def na li nga xam te ne moom moo di visite de terrain bi ba pare. Li des mooy li des kon mooy mu ñëw def li nga xam te ne moom moo di sa déclaration, moom le ministre Balla Moussa Fofana.
Micro bi day dem wala?
Aïdara, est-ce que doo ñëwee nii wala tooj bi day metti, wala boo mënee kii noonu, boo fekkee di nga ko am.